Moom mooy waxtaan bi ak ci Zarko, vidéo bi nga xam ne jamono ji viral na ci réseaux sociaux yi, ñuy wane mu jël ab paire de ciseaux daal di wutali ki nga xam ne moom moo nekkoon adversaire am. La ko la waral mu def ko, nee na kat da koo daal di traité borom ñaari tur yi ak yeneen i mbir yoo xam ne wax na ko ko, looloo ko metti. Mais est-ce que lim ko wax lépp, mën naa ne daal acte bi mu def jaroon na ko?
Non, jaru ko. Xam nga, sport moom yàgg na am waxante lu ñaaw.
Voilà.
Di nga gis des fois nga traité sa morom sax de raciste. Voilà, wala nga saaga ko, voilà, wala nga ne ko sax su ma la jàppee naa la def comme jigéen wala nangam wala nangam. Voilà, mais quand même yor arme blanche moom di ko utiliser ci loolu moom mosuñ ko gis. Xam nga nag, ñoom dañoo nekk ci monde boo xam ne suñu làmb ji moom, xam nga yu nekk nga fi gis.
Waaye.
Xam nga làmb ji moom, kuy dox yore béjjën moom, boo demee ci benn sport bu bokkul ak làmb moom, mun ngaa foog ne li ngay def amul benn gravité, alors que li ngay def dafa am gravité. Parce que tey jii nii dégg naa waa ji moom nee na du porter plainte. Mais waa ji bu porter woon plainte dina gën a doy waar.
Amoon na initiative boobu, mais Boucher moo ko calmé.
Voilà, mais voilà, Dina gën a doy waar bu porter woon plainte. Voilà, mais comme porter plainte, alhamdulilah. Mais nag quand même, suñu lutteurs yi ak suñu kii gars yi moom dañuy defa di compétir ci MMA. Dañu war a xam ne MMA du làmb ji, dañ ko war a xam moom. Voilà, léegi nag mun ngeen ñëw def seen face à face, xeex, voilà, ba gars yi àtte, amul problème, parce que dañu naan combat bi dañuy jaay.
Combat bee ko laaj.
Mais quand même gàddu ay ciseaux moom wala ay kii di ko objet bu mën a jam tranchant moom di ko utal nit ñi moom. Vraiment loolu lu ñuy ñaawlu la. Voilà, et que bon, xam naa ne sanction yi bu génnee dina gën a métti.
Mais maa ngi gis Ñëwal.
Parce que ñoom yooyu duñ ko kafe. Yooyu duñ ko kafe, duñ ko caaxaane.
Kon lii ay sanction mën na cee judd.
Ah mais yow booy seetaan football Booy seetaan football, Rudiger, joueur Real Madrid la, glace la sànni arbitre bi, glace.
Ginnaaw ba kii baalee.
Ñu aj ko ci six matchs. Six matchs.
Glace.
Glace yooyu ñuy def seen. Da ko sànni dalu sa arbitre, dafa sànni ci biir terrain bi rek. C'est-à-dire que imagine bu nekkoon la Voilà, non, yooyu kay ñoom duñ ci caaxaan quoi en fait.
Mais acte bi.
Xam nga fii nag mën nga yor ba jën dugg ci làmb ji, voilà, amul benn organisation ci côté boobu noonu. Voilà, mais quand même li mu def dara du ko justifier. Bu waa ji traité ko góor jigéen taxu mu nekk góor jigéen. Làmb kii combat moo leen boole loon. Te boo xoolee ñoom souvent combat yooyu noonu mën nañ nekk dans l'adversité. Mais quand même boo kawatee sa morom sax ba mu tëdd, am na melokaan boo xam ne bu ko melee yow yaa koy njëkk a secourir pour wax ne sport kese. Voilà, mais bon. Man daal comprendre ma sax mbir mi déroulement bi ba àgg foofu noonu, parce que Zarko bi muy dem xamoon na ne am na combat. Xanaa promoteur bi tëgg biñ ne moo ko ne bul bëree combat bi, moo waroon na yëg ne Zarko day bëre ci MMA Côte d'Ivoire.
Parce que daal Dafa bañ ne du yëg ci l'octogone bi.
Tegu ko fenn, tegu ko fenn. C'est un contrat da koy remplir.
Ndax boo demee Waaw.
Bu nekkee promoteur bi fii nag da ko ne, xam promoteur bi fii mun na ko alerter ci bu amee blessure foofu noonu. Waaw, moom bu jëlee responsabilité, bu jàppee ne dafay bëre foofu noonu. Après bu amee blessure moom mu subir conséquences yi, mais dem ba foofu te honoré woo sa sa contrat, loolu vraiment c'est voilà, comprendre ma ko daal.
Ñu ne la yéegal nga bañ.
Comprendre ma ko parce que voilà, pour man mbër war na mën a am sax ñaari contrat ci benn année. Signé kii, signé kële, mu nekk ñaari combat yu muy préparé.
Mais may gis ñi mbër yi bëree bu nekkul sax ci kaaw ñi nga xam ne ñoo doon bëree, mais am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy bëree MMA, suñ ñibbisee même pas 2 mois ñu bëree waat
Pour man loolu war am problème en fait. Waaw, bien sûr, moo ma jaaxal, moo tax ma ne daf ma jaaxal, ça me pose problème. Le fait que ñu ne voilà, moom promoteur bi moo ne ko bu warul mën a bëree, voilà, ndax mbër yi dañuy am foofu combat di am fii combat. Am problème.
Man moo ma jaaxal.
Am problème, mais mbër war nga mën a am fii Sénégal gi nga am ñaari combat.
Waaw.
Man ma tëgg la, ndeyaa tëgg la, boo paree ci ko date bii nii, peut-être 2 mois après nga date bële na, bien sûr.
Nga demaat ci beneen date.
Loolu warul am problème.
Sport moom
Comprendre ma lu tax mënul honoré. Voilà, léegi nag bu nekkee blessure bi la, blessure moom voilà mbiru Yàlla la, ndax fii làmb mbër ñëw na ba ci biir ko làmb ji blessé. Voilà, man comprendre ma ko. Léegi nag li gën a doy waar mooy voilà, man Zarko bi mu ñëwaatee ci làmb ji dañu gis mu am benn association bu fulgurante. Pour man loolu rek waroon na tax voilà mu jël yu bari teg ko de côté, mais bon, li mu def nii rafetlu wuñ ko, wax dëgg fa Yàlla.
Mais may dégg
Et que dans le monde sportif à l'international moom, genre geste yi moom kenn du ko baale.
Kon mën nañ ko bannir parce que am na ñuy sàkku Ne
Waaw. Non, boobu lu nekkee mën na ci xam nga doo jiitu yéene wuñ ko ko.
Non, yéene wuñ ko ko moom,
Mais quand même sóoral lu ne mën na cee am. Waaw, sóoral lu ne mën na cee am. Voilà, ndax ñoom voilà foofu ay règles yu international moo fay daw. Voilà, bu ko defee après ñooñu ñooy xool après si xaw ma seen, man xaw ma seen texte yi lan ak lan lañ ci bind.
Mais daf mel ni loolu yëpp, Modou, li koy fësal dëgg la nag, am na mbër yu jóge fii Dem foofu wane discipline bu mat sëkk. Mais dafa mel ni lépp daal fii la war a tàggat bi, fii la war a tàmbalee.
Waaw, dama la wax ci làmb ji, xam nga man foofu laa commencé pourtant. Dama ne làmb ji moom dañuy yor ay béjjën, di yor ay yoo xam ne doo comprendre. Voilà, et que yooyu yëpp yu mën a def, yu mën a gaañ nit la. Mais quand même boo demee ba ne da ngay compétir ci ay disciplines yu mel ni MMA.
au niveau
Xam nga dafa am ay règles, am ay chartes yoo xam ne da nga ko war a mel. Voilà, tey jii xëy na mënoo fa sax dugg ak arme, mais peut-être ciseau bi nga xam ne moom lay tekkee bandage. Mais dara waru koon. Góor la, waa ji góor la, na génn mu dóor ko contre, amul benn problème. Dañ naan dañoo xeex ci
Dañ naan xeex ci couloir yi, voilà.
Malgré loolu sax dina am ay sanctions, mais quand même voilà, yor ciseau noonu wutali nit ki, voilà, bu waa ji taxawoon tey mu jam ko ko, après qu'est-ce qui va se passer? Moo tax aussi boo nee sportif nga, dafa am yu bari yoo war a teg sa kanam. Voilà, mais violence boobu noonu ñu extérioriser noonu, c'est-à-dire que fii la commencé ci ñun.
On peut dire.
Face à face làmb ji bi muy jàkkaarloog Sa Thiès. Gis nga. Kii sax na soccam nga ñëw, te pourtant moom li mu def noonu dafa garaaw loolu. Nit ki sax na soccam nga ñëw bu sax dugal sa gémmiñ, xam nga. Voilà, c'est que làmb daal moo dul sport boo bëggee dëgg-dëgg. Léegi nag ñoom buñ bëggee dem boole ko ak lii am bitim réew, bëgg fa compétir, bëgg a yor jikko yu du sotti, du sotti.
Jikko yu yor fii Voilà, ndax làmb ñi ngi wax que ni làmb violence kese la.
Làmb moom daf ci nekk, làmb lu bari daf ci nekk loo xam ne du sport. Waaw, làmb lu bari daf ci nekk loo xam ne du sport.
Comme lan?
Non, bari na làmb, non, làmb kay, làmb li nekk du sport. Làmb kay sooy suñu culture la, nañ mën laa loolu laa jàpp daal, naan sport de chez nous.
Waaw, loolu moom c'est vrai.
Sport de chez nous, mais làmb tey yeneen dëkk yi ñu ngi bëre, Chine dañuy bëre, yeneen dëkk yi ñu ngi bëre, dañuy am ay tournoi de lutte, mais quand même pas ni ñuy bëree nii ñun. Voilà, pas ni ñun ni ñuy bëree nii quand même. Am na ay day am ay compétition africaine yoo xam ne ci affaire lutte la. Ay Nigéria dañuy ñëw, Sénégal ñu ëmb seen ñi dem nañ fa nekk. Nekk nañ fa ay champion d'Afrique ba tey. Mais quand même pas ni ñuy bëree nii ñun. Voilà, pas ni ñuy bëree nii.
Kon ni ñuy bëree war nañ ko mën a xoolaat.
Non, mu ngi koy encadré.
Moderne.
Bon, état bi nag mu ci def ay jéego, ñu ngi gis ñu ngi amélioré, mais bon, au fur et à mesure ñuy dem, sanction bi daal ci CNG la woon. CNG ñoom ñoo tolérant trop ci làmb ji. Voilà, ndax CNG dañuy xaw a dox comme Jamra ni muy doxee, voilà, boo kiiwee, voilà. Ah mais bien sûr, convoqué nañ fi Balla Gaye, yaa ngi tu te rappelles?
Waaw, ñëwul, wax nga dëgg di.
Fu mujj? Non, parce que yooyu xam nga Sénégal masla boobu moo fi nekk
quoi. Pourtant may naan xam naa du ñàkk.
Non, moom yow da ngay def ay kii Ama Baldé ay fii nii, après vraiment Ada Fass bi fi mujjee def fi xam nga. Mi noonu daal CNG bi daal Waaw, dañ koy gérer ci masla, voilà, et que nag ñii moom xamuñ yooyu.
dañ koy naa loolu sax.
Waaw, dafa may règle yoo xam ne voilà, soo ay magum jëm lañ bokk enfreindre, da ngay am ay sanctions yu ci topp.
Voilà, mi ngi noonu nag, mu nekk image boo xam ne képp kuy sénégalais ñaawlu nga ko bu baax a baax, parce que jàpp nañ ne deru Sénégal moom la Zarko tilimal foofu la ci acte bi nga xam ne rek def na ko, gaañ na ko, gaañu ko, jam na ko, jamu ko. L'essentiel mooy que ce qui est fait est déjà fait, comme ni ñu koy waxee. Moom Zarko baalu na, waaye n'empêche nag li ni mel tamit mën na topp Sénégal. Fu ñu ne MMA rek ñu ne ab mbëru Sénégal defoon na lii. Loolu nag ñu koy moytandiku bu baax a baax, di ko moytandiku képp koo xam ne rek mbër nga war a jóge fii dem foofu li nga xam ne rek moom mooy ak réew bu munti doon nag. Voilà, ñu leen jaajëfal bu baax a baax ñu daal.